Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan tam ngeen di aimer vidéo bi. Da ciy am solo lool, da ciy am solo lool, ndax aimer googu ngeen koy aimer wàññiwul dara ci temps bi, te mooy tax YouTube dooleel seen bi, jàllale vidéo bi, ñeneen gis ko, man koo seetaan, njariñu ci. Te série bi di Xale bi ak waa dëkk bi bëri na ay njariñ loolu. Ñi koy seetaan tam gis nañ ne ñoo ngi koy topp bu baax. Balay am 24 heures dina am 11 000 vues wala lu ko ëpp. Kon c'est normal, war na mën a am 5000 m wala lu ko ëpp. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen sem vidéo bi, da ciy am solo. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi yemoon ak yéen fi Joor waxee ne sëyam ak ndono dañ koy takk, waaye képp ku ko firil géntam yaay takk sëyam te dina la defal neexal bu rëy. Ku ko firiwul tam mu xam ne amoo xam-xam, te bu boobaa daf lay dàq wala mu rey la. Noonu itam la waxee li mu gént, wax ne dafa toogoon ak mbooloo mi ci pénc mi di waxtaan ak ñoom. Benn xale bu ndaw jug ci digg pénc mi, dox wutali ko. Ba mu yàgg xale bi soppaliku gaynde, bi mu agsee lekk ko ba mu jeex. Noonu itam xale bi, bi mu ko lekkee ba pare, soppalikuwaat nit, daldi toog ci siège roi bi, doon buur. Ñépp jox ko bopp, mu jiite dëkk bi. Gént googu jaaxaloon ko, tiitaloon ko, ba tax na nee na képp ku ko firil yaay takk sëyam ak ndono mi nga xam ne jamono jii moom Joor daf ko bëgg ba dof. Bi mu waxee loolu daaneel, laataa boroom xam-xam yi di tontu, benn xale daal dina bërët ci biir mbooloo mi, daal ne ko: "Man maa la mën a firil sa gént." Joor bi mu gisee xale boobu def na bërët ci gàngunaay bi mu toogoon, mel ne ay tànkam dafa damm. Mu jug daanu, jugaat, daanuwaat, daldi jug taxaw, ñaq tooy xib. Noonu la xoolee benn dak bi ko gën a jege, mu këf jaasi ji mu yor, waaxu ay waaxu yu tàng jër, dugg ci biir mbooloo mi, fekk xale bi fi mu taxaw, mu jël jaasi ji daldi koy teg ci baat bi, ne ko: "Yow la, nii nga jugee noonu nga jugee woon ci gént ga. Yére bii nga sol moom nga soloon ca gént ga, xar kanam gii moom laa gisoon ca gént ga. Yow laa gis ci sama gént nga soppaliku gaynde, ñëw fekk ma fi ma toog, nga lekk ma ba pare soppalikuwaat nit, toog ci nguur gi, jiite mbooloo mi. Ay pexe la tax a jug, waaye say pexe balaa sotti ma tàqale sa bopp ak sa baat." Foofu xale boobu di jëfe Yàlla daldi tontu Joor, ne ko: "Yàlla may na la nguur gu naat lool, may na la doole, waaye dafa am lu la topp muy cat. Yow daanaka Joor, ñi la sa baay bàyyiloon yépp ci ay dag rey nga leen. Ñi nga nekkal ñépp ay jàmbur lañ, ñoo faree ci àll ba. Maanaam su ma bëggee wax wax ju àgg, ñi la bëgg rey nga leen, jamono ji ñu la bañ dong nga nekkal. Ndax ñi la wër ñépp danga jàpp ne sa lingeer yi ñoo nekk ay workat, waaye du sa lingeer yi dong, sa dag yi ak sa boroom xam-xam yi ñépp ay workat lañ. Ñépp bu ñu sañoon tey tey ñu rey la, nga wàcc, ñu falu nekk buur. Ku fi sañoon tey yaa jiite tund bi. Ñoo ngi def ay pexe, di nas ay pexe pour rey la. Man ma jug pour ñëw dimbali la. Boroom xam-xam yi mànkoo def seeni mbir ba nga gént ma pour su ma ñëwee nga rey ma, ñoom ñu continuer seeni jëf. Man nag maa ngi tudd Magum. Dama ñëwoon ci sa dëkk bi pour ànd ak yow liggéey, jàppale la ci sa nguur gi. Ndax man damay wax làkk yépp, waaye damay wax ak lépp lu Yàlla bind. Damay wax ak picc, gaynde, segg, bukki, jaan, lépp luy Yàlla bind ci kaw suuf te muy sab, gunóor ak yépp damay wax ak ñoom. Lépp lu gunóor yi di wax ci dëkk bi, ñoo ngi wax lu lay aar te yow xamoo ko, ndax amoo xam-xam bu ko mën a xam, amoo boroom xam-xam bu ko mën a xam." Foofu boroom benn xam-xam daal dina bëreet jug, ne ko: "Joor, xale boobu loolu muy wax yépp ay pexe la yum la mën a jege, bokk ci sa nguur, rey la comme ni nga ko géntee woon, daal di donn sa nguur. Soo ko bàyyee mu jàll si nag, soo ko bàyyee mu jàll si, soo ko bàyyee mu jàll si, ah, saw fan dina gàtt de." Jëfe Yàlla daal di bëgg a tontu kooku, Joor daal ne ko: "Noppil, li jëmbu jee wax laa gën a gëm ci li nga wax. Yow ay pexe moo la tax a jug." Jëfe Yàlla daal ne ko: "Xaftal gaa ngi nii, fu mu toll nii tànk reyoo ma doo am jàmm. Waaye ma lay waxaat ne man maay dernier jàppale bi la Yàlla di jàppale ci sa nguur gi. Soo ma reyee rek ay fan yu néew di nga wuy ci sa borom, maanaam ku gàtt fan ngay doon."
Pour nag nga xam ne man dama am xam-xam te dama jug pour jàppale la. Am na benn cicatrice bu nekk ci sa baat bi. Benn xale bu góor bu ñuy wax Jëfe Yàlla moo la ko tegoon ay jamono yu yàgg. Moo doon la jéem a rey, far rey bi échec. Ba moom sax jàpp nga ko ay at yee weesu ba rendi ko, tàqale boppam ak baatam, bañ gas ko suul ci dëkk bi. Kooku cicatrice boobu mu la defoon, sa boroom xam-xam yi kenn mësu cee jéem dara ndax kenn mënu koo dindi. Te cicatrice boobu nga xam ne moo la gën a metti ci àdduna, lépp lu xew daanaka cicatrice boobu moo ko waral. Coow li am yépp moo ko indi. Cicatrice boobu su ma ci tegee sama loxo bi mu maasewaat nekkaat der bu rafet, nga yoraat teint bu rafet, sa yaram du am benn dagg-dagg. Foofu Joor daldi wàccee jaasi ji mu tegoon ci loosu xale bi, ndax cicatrice boobu dañ jaral na ko lu ne. Ba tax na xale bi bi mu waxee ba àgg ci loolu rek dafa wàcce jaasi ji. Foofu mbooloo mi yépp a ngi toog, ku nekk tourné sa bopp di xool Joor ak kooku mu taxawal ci pénc mi. Ndono tam mu ngi fa mu toog tegale ay tànkam, xelam dal bay bëgg a dee. Mère Sawta tam mi soppaliku paa moo ngi ci mbooloo mi moom it toog. Foofu Jëfe Yàlla xam ne commencé naa gañe Joor ci am xel. Jëfe Yàlla daal di profité daan ne ko: te li gën a doy waar mooy loolu moo gën a ndaw ci li ma la dencal ci war la koo dimbali ci sa dëkk bi. Ndax am na benn dex gu nekk ci sa dëkk bii, gu làqu ci sa biir dëkk bi, nekk ci àll bi, boo xam ne ku ci sangu doo faatu mukk, ku ci sangu naan ci doo faatu ba ilaa yawmi diin. Te yow gis naa ne da ngay tiit ci sa nguur gi, ndax des fois nga toog xalaat sa baay moo yoroon nguur gi te dee na, yow ngay xalaat ne bis dina ñëw nga dee. Dee googu nag laa lay fanqal, ndax dex googu xam naa fu mu nekk, te sa boroom xam-xam yi wër la xamuñu fu mu nekk, te buñ ko xamoon tam duñ la ko wan, ndax bëgguñu nga dund dund gu sax, dañ laa bëgg a rey doon sa nguur gi ñoom ak sa dag yi. Foofu Joor daal di gën a taxaw, defaraat taxawaayam, jàkkaarloog Jëfe Yàlla, ndax xale bi kat lim koy wax intéressé na ko. Nguur gu dul jeex, koo xam ne da ngay dund ba faw, sa nguur du mas a jeex, doo mas a dee, ah loolu neex na. Foofu tam moom moom di Jëfe Yàlla xam ne ne jamono jii commencé naa jaxase xelum Joor. Foofu mu gën a diisal waxam, gën koo garaawal ba xelum Joor jaxasoo, xam ne Joor du ko mën a rey, ndax lim ko dig faaw mu toog seetaan ba xam dina ko def. Ndax Jëfe Yàlla lim ko mujjee wax muy ñetteel bi, daf ne ko am nga doom bu góor bu tudd Dunguya. Dunguya moomu Jëfe Yàlla moo nekkoon baayam. Jëfe Yàlla moomu moo la teg cicatrice bii ma wax ne mën naa koo dindi. Waaye Jëfe Yàlla moomu wër nga ko ay at yu bari mënoo koo gis. Ba at mi nga ko gisee ci nga gën a am naqar ci moom, ndax doom ji nga xamante ne mooy baayam te yow nga nekk yaayam, doom jooju moom moo ko rey, moom Jëfe Yàlla. Bis boobu sax nga tàqale bopp Jëfe Yàlla ak baatam, benn meer bu mu àndaloon ñu koy wax meer Sawta, bis boobu nga ko sànni juróom-ñaari xeej. Loolu tam jaaxaloon na Joor, ndax mbir yi ba muy xew ak Jëfe Yàlla bi koy Joor di takk mu nekk boroom këram ak yooyu yëpp, loolu fekkul xale bi juddu. Kon nu xale bi def ba xam ko te mu nekk lu weesu, jaaxaloon na Joor ba Joor xam ne xale bi kon dafa am xam-xam, commencé di ko gëm. Foofu li gën a yéeme, xale bi daan ne ko sa doom jooju di Dunguya tafaatu lu toll ci 3 at bañ ngas ko suul, mën naa koo dekkil ba mu jugaat dellusiwaat ci dëkk bi ànd ak yow dund. Jëfe Yàlla bi mu waxee loolu, am na ñoo xam ne dañoo tiit ba dañ ne bërit fi ñu toog jug taxaw ci loo xam ne musta am, ndax Joor musta woote kenn ñemee yëngatu bay jug. Waaye tiitaange ak loolu xale bi diggee, koo xam ne faatu na lu tollook 3 at, mu ne mën na koo dekkil indiwaat ko, ndax xam na ne su ko waxee Joor, Joor xel mi dina jaxasoo, te Joor loolu bokk na ci lim gën a bëgg. Foofu Joor daan ne Jëfe Yàlla: toppal sama ginnaaw nga fekk ma ci gàngunaay bee ñu toog, nga wax ma li nga wax nii yépp fan nga ko teg. Maanaam samay boroom xam-xam amuñu xam-xam, ay workat lañ, samay dag yi ma gën a jege ay workat lañ, nga leeral ma wax ma lépp fan nga ko teg ba pare ma xam. Noonu tam Jëfe Yàlla daan ne ko sawar naa loolu ci lii nga ma wax. Daan ne ko nañu dem, tey képp ku loolu la fexeel dinaa ko feeñal. Noonu la àndeek Joor. Joor daal di jéggat ci mbooloo mi, ñépp di ko xajal muy jàll. Mu dox ba àgg ci gàngunaayam daal di toog. Foofu tam Jëfe Yàlla daal di toog ci kanamam, toog ci suuf, sukk ñaari bëtu oomam, jàkkaarloo ak moom. Mbooloo mi yépp a ngi toog jàkkaarloog Joor mu toog, xale bi nga xamante ne moo jug wax kàddu yu rëy yooyu ba ñépp yéemu, toog ci kanamam. Foofu Joor daan ne ko: gis nga mbooloo mi ni ñu bare, Mënoo jaar fenn ba raw. Samay daga la wër. Jamono ji nag dugg nga ni rubba. Wax rekk ba faatu. Dama bëgg nag li nga ma wax ci ba ñu taxawee, benn par benn nga tekkil ma ko te wax fi nga ko teg. Soo ci amee benn boo ci juum, damay tàqale sa bopp ak sa baat, damay jël sa bakkan. Boroom xam-xam yi itam nga ne amuñu xam-xam. Soo tegul fi nga wax ne amuñu xam-xam, dama lay rey. Foofu Jëfe Yàlla daal ne bëreet jug taxaw, gestu mbooloo mi, mbooloo mi yépp di ko xool. Noonu tam mu daldi xool jaam yi, ñeewantal leen lool. Xool tam daldi gis ki nga xam ne maam la ci moom jamono ji, waaye tam daf koo xool xàmmee ko. Xool na ko benn diir bu yàgg ba buur sax jaaxle na ci xool googu mu koy xool. Noonu tam soxna soosu xool na ko, waaye tam bi mu ko xoolee xam na ne kii ci deretam la bokk. Foofu Jëfe Yàlla daldi tourné jàkkaarloo ak Ndono ak Joor. Noonu tam mu xoolante ak Ndono diir bu yàgg. Ndono xool ko ci ay bët, am lu mu waxanteeg moom loo xam ne waxtaan nañ ko te seeni gémmiñ ñeppeekuwul. Foofu tam ki nga xam ne mooy Jëfe Yàlla daldi gees Joor, ne ko dama bëgg lenn pour su ma la defalee li nga bëgg, muy dekkil Dunguya, yóbbu la ca dex boobu nga sangu ci naan ci dund ba faaw. Man it dafa am lu ma bëgg loo xam ne su ma paree dama bëgg nga defal ma ko. Joor daan ne ko loo ma mënti ñaan, lu mu mënti doon, sama xaaju nguur gi sax wala sama nguur gi lépp, soo dekkilee sama doom jooju di Dunguya nga xam ne faatu na ci lu tollook 3 at, dekkil ko mu ñëwaat ci samay loxo, dinaa jël sama nguur gi yépp may la ko, ndax Dunguya moo ma gënal àddina ak lu ci biiram. Jëfe Yàlla daan ne ko Joor, xam naa loolu, xam naa le Dunguya moo la gënal àddina ak li ci biiram. Nguur tam neex na loolu, alal neex na loolu. Soo demoon ba ma koy may lu neex trop la, waaye nag dafa am lu ma ko gënal fuuf. Bi mu waxee loolu, mbooloo mi yépp daan ne waa kii nit la. Ñenn ñi naan ah, kii moom li mu wax sax daf koo mënul, mënu koo def ba ngeen naan nit la. Ku nekk daal di wax sa xalaat. Foofu tam ñoom ñépp di diglu ki nga xam ne mooy Jëfe Yàlla ba xam lan la bëgg. Jëfe Yàlla daan ne ko Joor, Joor wuyu ko. Mu ne ko li nga bëgg su ma la ko defalee, dama bëgg mbooleem jaam bu nekk ci pale bi, mbooleem jaam boo am ci sa nguur gi, nga goreel ko, yeewi ko, bàyyi ko mu ñibbi ci ay mbokkam, continuer dundam. Daan ne ko Joor, Joor daal di koy dellu wuyu. Mbooloo mi yépp ne tekk di ko diglu. Mu ne ko dama bëgg tam su ma la defalee li nga bëgg, dëkk yi nga nangu yépp te jaay leen doole, sa doom ji ñu rey muy Dunguya waraloon loolu lépp, waraloon coow loolu lépp, su ma ko dekkalee dama bëgg buur bu nekk nga delloowaat ko dëkkam, delloowaat ko njabootam, bàyyiwaat tund bi dund ci jàmm, nga garder sa dëkk bii di Jafandul, te ku nekk dëkkam nga bàyyal ko ko, ku nekk delluwaat yor sa dëkk na mu waree. Buur yi nga xam ne nag jot nga leen a rey, seen wàllu wéy na, waaye tam nga jël seeni doom delloo leen seen dëkk baay, ñu continuer seen dund. Foofu Joor daan ne ko xale bi, yow danga maa yeb. Naka jekk sama xalaat ndaxuma danga bëgg daaneel sama nguur gi, ndax li nga fi wax nii waxi wàññi sama doole la, pour am occasion mën a dugg ci sama nguur, jaxase ko, nangu nguur gi. Yow dama lay rendi, duma la bàyyi sax nga àggale. Foofu Ndono daa di femmu Joor, ne ko yow Joor, xanaa nekkul ne yaa wax léegi ne xale bi su la defalee lu mu bëgg di nga jël sa nguur gi yépp may ko ko? Joor daa ne waaw, maa ko dig loolu. Foofu Ndono daan ne ko Joor, delloo si waatal sa xel. Xale bi ñaanu la nguur de, jaam yi nekk sa pale bi la wax nga goreel leen ñu ñibbiwaat seen njaboot. Buur yi nga nangu seen dëkk nga goreel leen, delloowaat leen seen dëkk, ñu continuer seen dund ak seen njaboot. Ñi nga rey seen baay nga jëlaat seen dëkk baay delloo ko seeni doom, ñu continuer wéy dund ak seen njaboot. Foofu Joor daan ne Ndono, sa xalaat doy na ma sëkk. Ana lan nga may xelal ci mbir mi? Xale bii kat lim ma ñaan diis na ci man gann. Foofu Ndono daan ne ko man kat commencé naa jaaxle, ndax yow xale bi nguur nga ko dig, moom mu ñaan la ay dëkk pour yow soo paree sax di nga dese sa nguur gi, di nga dese sa dëkku baay. Yow nga ne mënoo ko koo may. Xanaa kon xale bi su defoon li mu bëgg, nguur gi nga ko dig doo ko jox? Joor daane ko axa kay, ndax buur moom su xasee ba wax moomatul kàddoom, la mu wax daf koy def force.
Foofu mu daan ko moo ngi noonu, te xale bi sax lim la wax mënu ko. Nee ko waaw, d'accordal ci lim la wax. Foofu Ndono daal di puus Joor, jay ko ne ko xale bi loolu mënu ko, ndax ku dee 3 at ñu tàqale boppam ak baatam mënu ko dekkil, ndax kooku seey na bu yàgg. Joor tam daal di jox bopp Ndono ndax bëgg gi mu ko bëgg, waaye tam wóolu ko ci ay kàddu. Foofu Joor daan ne Ndono: d'accord naa ci li nga wax, waaye nag li nga ma dig benn boo ci deful damay tàqale sa bopp ak sa baat, dama lay rey. Waaye soo ko defee nag, suñu paree jaam yépp dinaa leen goreel. Góor moom ca wax ja, te buur moom ci gore lañ ko xamee. Kon jaam yépp dinaa leen goreel, dinaa ko def comme ni ma la ko diggee. Buur yépp dinaa leen delluwaat seen dëkk, dinaa ko def comme ni ma la ko diggee. Waaye nag ci kaw nag li nga ma dig nga def ko. Foofu tam Jëfe Yàlla daal di kontaan, daa ne ko baax na, bu fekkee d'accord nga ak man ci loolu rek baax na. Waaye mbooloo mi yépp, ñépp Jëfe Yàlla lañuy ñaanal pour mu am ndam, ndax ñoom ñépp sonn nañ. Sonn nañ ci dund gu metti gi ñuy dund ak Joor, te xam nañ ne Jëfe Yàlla mii lii ko Joor dig, su Jëfe Yàlla amee ndam, Joor dina leen wàcceel coona, ndax jaam yi moom dinañ leen goreel, dëkk ba fitna yi dina wàññeeku, ndax ku nekk dinañ la delloowaat sa dëkk. Dag yi nga xam ne ay buur lañ woon tam dinañ leen bàyyi ñu delluwaat ci seen dëkk. Taxoon na ñépp daanaka Jëfe Yàlla la ñu àndal, ñépp Jëfe Yàlla la ñuy ñaanal. Pour rek lu lay wan ne Joor nguuram gi doole la ci jaay, waaye kenn bëgg ko. Noonu itam Joor daan ne ko nañ jublu ci liggéey bi. Yàkkamti wul lu dul Jëfe Yàlla échec bam rey ko, te gëmul ne tam Jëfe Yàlla dina am ndam ci loolu nga xamante ne moom la ko dig, muy dekkil doomam jooju di Dung ya, wan ko dex boobu nga xam ne wax na ko ne ndox mu rafet la, te boo ci naanee sangu ci doo masa dee. Jëfe Yàlla mission bim njëkk a dëgmal daf cee am ndam. Mission boobu tam yendu na ba guddi, muy cicatrice bi nga xam ne moo nekk ci loosu Joor. Boroom xam-xam yi ku nekk ñëw na jéem ñaan ngir bëgg cicatrice bi maase nekkaat der mel na mu meloon, waaye ku ñëw da ngay échec. Ku ñëw sooy échecgee, Joor dafa lay ber ci benn côté ba pour suñ paree ñu rey la. Noonu lañ ko yendoo lu tolloog 100 ak lu teg ci ay boroom xam-xam ñëw nañ def seen liggéey, waaye mënuñu ci dara. Bi boroom xam-xam yépp jeexee noonu, Jëfe Yàlla daal di jóg tàllal loxoom ñaan Yàlla suñu boroom, wax ko ne tam ay nit yu bari la bëgg a sauver ndax ñoo ngi ciy xat-xat, diis ko soxlaam, daal di koy ëf ci loxoom, ñëw jël loxoom daal di koy raay ci doqu Joor. Foofu Joor daal di jël loxoom moom it teg ko ci doqam, làmb ba xam cicatrice bi dañ na wala dañul, waaye bi mu làmbee dajul dara, cicatrice bi daal di daj complètement. Foofu tam Joor daal ne bëreet jug taxaw, làmb xool, cicatrice bi dañ. Noonu tam mu xolloo ko dag yi, dag yi xool baat bi, ndax Joor mënta gis baatam. Ñooñ tam ñu xamal ko ne fii benn cicatrice nekkatu fi, cicatrice bi yépp dañ na. Mbooloo mi tam commencé am yaakaar ci Jëfe Yàlla, commencé kontaan ndax première mission bi am na ci ndam. Ñu ci bari tam sant Yàlla, waaye tam mu des mission bi nga xam ne bokk na ci mission yi gën a compliqué te mu diggee ko ak Joor, muy dekkil Dung ya. Boobu moo nekk deuxième mission bi nga xam ne war na koo def ci bis boobu. Waaye foofu Jëfe Yàlla comme que yërëm na mbooloo mi te yendu nañ fa ba ngoon. Jëfe Yàlla daldi ñaan Joor, Joor wuyu ko, ndax xam na ne jamono yooyu Joor kontaan na, kon da ciy profité am yum ko ñaan. Joor ne ko: loo bëgg, lan nga bëgg ma defal la? Jëfe Yàlla ne ko: jëmm jooju di Dung ya, ci guddi gi laa ko war a dekkil, te dekkil gi tam nit ñi waruñu koo gis ndax mën na yóbbu fitu ñu bari ba mën na leen a dofloo. Waaye daal nañ dem delluwaat seen kër ñoom mbooloo mi, ku nekk ñibbi, comme que sonn nañ te ci suba ba tey ñoo ngi fi. Su ñibbee, suñ xëyee fajar teel ñu ñëw. Saa bu ñëwee ci pénc mi pour wuy si waat la, dinañ fekk Dung ya ñu tegal ko gàngunaay mu toog ci, yow nga toog, man ma toog. Ñoom ku ñëw ci suba gi di nga fekk Dung ya toog. Noonu Joor daan ne ko loolu wóorut, lépp looy def dañoo digge woon pour nga def ko ci pénc mi ñépp teg seen bët. Mu ne ko mën naa ko, waaye dama bañ a lor ay nit, te fii am na ñoo xam ne seeni fit àttanut loolu, te Dung ya pour ma dekkil ko il faut que ma dem ci armeel ya sulli ko, génnee ay yaxam, jël yax yi dajale ko, doog di ko mën a dekkil. Foofu Joor daane ko kon baax na, man sama doom ji dekki jara na ma lu ne.
Noonu la Joor yeewee waa pénc mi, wax leen ne fajar teel tam na ñépp ñëwaat ci pénc mi. Noonu itam mu daldi ànd ak ay dagam dugg ci paleem dem dallu ji ndax sonn na lool. Waaye noonu la jëlee yenn ci ay dagam boole leen ak ki nga xamante ne mooy Jëfe Yàlla pour ñu garder ko, ànd ak moom lépp lu muy def ñu teg ci bëtam. Noonu tam la Jëfe Yàlla demee ci guddi gi dem ci armeel ya sulli ki nga xamante ne mooy dung ya, dajale yax yi ëmb ko ci yéreem. Noonu itam mu daal di ànd ak dag yi daal di jubali ca dex ga nga xam ne foofu la jóge woon. Guddi googu ñuy doog a am benn bis ca dëkk ba, te xale bi 3 fan la diggee pour doxal mission. Commencé na di wane fulla te commencé na di def effort, waaye guddi googu seen xaaju liggéey si lañ ko liggéey. Ndax Jëfe Yàlla ñiñ ko booleel pour ñu garder ko, biñ demee ba ci àll ba mu xalamal leen xalam gu neex ba ku nekk tàqale ko ak sa sago, la toog waxtaan ak ñoom, jënd leen cim xel. Cim xelam mu rafet moom Jëfe Yàlla mu jariñoo ko, waxtaan ak ñoom ba ñépp nangoo ànd ak moom pour ñu coup d'état ki nga xam ne mooy Joor, wàccee ko nguur gi. Ndax xamal na leen ne Joor kenn nit la, te yéen dag yi ko jege amoo leen jàmm, te chaque jour ci fitna ngeen dëkk. Ndax bis bu set ngeen gis mu jàpp ci ay dagam di rendi. Kon yéen ñii foofu la jëm ak yéen. Bala muy àgg ak foofu yéen nag ngeen ànd ak man, ñun ñëpp ñu ànd, comme que moom kenn nit la, te yéen yéen a yor dooleem, yéen a yor nguuram, ñu ànd ñun ñëpp daaneel ko. Bi mu waxee loolu, ñi ci ëpp dañoo nangu, waaye ñi gën a néew dañoo bañ. Waaye ñi néew biñ bañee, mu waxtaan ak ñoom cim xel, xalamal leen, ñi d'accord tam waxtaan, ñoom ñëpp xam ne li Jëfe Yàlla mii wax mooy dëgg, ci lañ ànd ci loolu. Waaye tam ñu fas yéene koo teg ci am xel loo xam ne nekkul lu ñuy paraparaxee. Ba tax na daal dag yi gënoon a soxor, gënoon a jege Joor, te Joor jël leen boole leen ak Jëfe Yàlla pour ñu gunge ko ngir bañ Jëfe Yàlla raw. Jëfe Yàlla jënd na seen xel ca guddi googu. Guddi googu tam Mère Sawta waxtaan na ak lingeer yi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Lingeer yi, Mère Sawta waxtaan na ak ñoom, wax leen comme li Jëfe Yàlla wax dag ya mu nekkaloon. Dag yi nga xamante ne tam ñoo nekkoon ca kaso ba di garder, Mère Sawta waxtaan na ak ñoom, wax leen comme li Jëfe Yàlla wax dag yam àndaloon. Dañ ciy bañ di ñëw détail di yàgg, waaye waxtaan na ak ñoom, jënd seen xel, wax leen ne Joor dund fitna gi ñuy dund ak moom ñun la neex, ndax suñ neexoon tey tey mu dag. Moom kenn nit la, te ñun ay nit ñu bari lañ, te moom chaque jour mu jàpp ci dag yi di rey, te yéen ñii di ko jàppale di garder waa koso bi, foofu la jëm ak yéen. Bis day ñëw kenn rëcc fi mu jàppale yéen ñëpp rey leen teg fi kaneen, ndax yàgg ngeen a gis mu koy def. Noonu tam ñoom ñëpp dëggal loolu. Bi ñu waxtaanee ñoom ba jiboo ba déggoo ci kàddu, ànd ak moom pour ñu coup d'état ki nga xam ne mooy Joor. Noonu itam la leen Mère Sawta wax kenn par kenn, ku nekk dem ci benn kër, ñu yee waa kër ga toog waxtaan ak ñoom. Jamono yooyu Joor moom mu ngi ci paleem, nekk fa ak Ndono, nekk ci jàmmam. Jamono ji tëlul dara ndax Ndono mi muy gis ak mbëggeel gi mu am ci moom. Ndono daal pexeem ci mission bi mooy fexe ba jël temps wu Joor lépp, ba Joor du bàyyi xel dara luy xew ci dëkk bi. Waaye jamono yooyu dëkkam baa ngi toj, ndax Mère Sawta ak Jëfe Yàlla ñoo ngi dugg ci biir dëkk yi ak dag yi ñu jot a waxtaanal. Kër gu nekk ñu dem fa, yee waa kër gi, waxtaan ak ñoom, wax leen li ñu programme. Ci gàttal, laata fajar di jot, ki nga xamante ne mooy Mère Sawta ak Jëfe Yàlla ak dag yu takku yi ñu jot a waxtaanal te ñi nekkoon dag yi gënoon a soxor, xam ne waa dëkk ba ñoom lañ gënoon a ragal, dugg nañ ci dëkk bi waxtaan ak waa dëkk bi. Noonu itam waa dëkk bi suñu gisee ñiy waxtaan ak ñoom, donte dinañ am tiitaange, jàpp ne ay pexe la, waaye tam biñ demee xool gëstu gëstu ba xam ne lii duy pexe, lii lu dëggu la ci ñoom, ñu ci bari ànd nañ ci ak ñoom. Xam ne daal Joor musiba bu rëy rëy moo ngi koy xaar suñu xëyee suba, suñu fanaanaatee ba wér, musiba bu rëy moo ngi koy xaar, ndax waa dëkk bi yépp am na luñ ko nasal ci loo xam ne yëgu ko, ndax jamono yooyu Ndono mu ngi jël tempsam ba tax na liy xew yépp yëgu ko. Noonu itam fanaan nañu, yeewu nañu, waa dëkk bi tam fajar teel ñoom ñépp fàqee nañ seeni kër ak seeni pexe ak li ñu nar ñëwaale ko ci pénc mi. Bi ñu ñëwee toog tam mel nañu mel comme noo xamante ne Joor dañ ko jox cër, jox ko respect bu mat sëkk. Waaye yooyu yépp ay pexe la ndax am na lu ñu waajal.
Am na lu ñu programme ñoom ñëpp ci seen jotaay boobu. Noonu itam bi Joor yégee ne waa dëkk bi ñëw nañ, mu génneelu ñeentu gàngunaay. Benn bi mu programme toog ci, benn bi ndono, benn bi tam Jëfe Yàlla mi nga xamante ne daf ko war a sargal bu fekkee dekkil na doomam ji, beneen bi doomam jooju ñu war a dekkil. Noonu itam waa dëkk bi, bi ñuy gisee gàngunaay bi, ñenn ñi doon nañ reetaan, ndax xam nañ ne Joor li mu préparé ba génnee gàngunaay bi ak li war a am bokkul. Niñ toogee ab diir, bi mu commencé leer, Joor préparé wu sol ay yérey buuram, dal di génn ànd ak ndono, dal di ñëw ci pénc mi. Bi mu ñëwee toog ci seesu buuram ak rafetaayam ak mbaxanam buuram ak ay takkaayam yu bari. Noonu tam ndono daal di ñëw toog ak jekkaayam ak col gi nga xamante ne Joor solal na ko ko te mu nekkoon ay yére baayam. Bi ñu toogee benn diir bu gàtt, Jëfe Yàlla daldi dugg si ci pénc mi ànd ak dag yi nga xamante ne ñoom la ko Joor boole loon. Bi ñu ñëwee, dag yi daal di taxaw seen palaas fañ war a taxaw. Jëfe Yàlla daal di jàll si ci kanamu Joor, daal di taxaw foofu tam. Joor daal ne waa ne ko: "Ana sama doom?" Jëfe Yàlla ne tekk di ko xool. Joor daan ne ko: "Yow laay waxal, sama doom anamu? Man ak yow digg wun woon lii. Danga maa waxoon ne su ma xëyee suba, mbooloo mi suñ dee ñëw ci pénc mi, dinañ ko fekk ci gàngunaay bi mu toog. Ñëw naa, fekkuma ko fi. Ma noppi jàpp ne dangaa pareegul, ndax loolu nekkul lu yomb. Waaye nga ñëw ak ñi ma la boole loon indaale loxoy nen." Foofu Jëfe Yàlla daal di reetaan. Noonu Joor daan ne: "Waa kii daf maa yëpp wala daf maa miin?" Daan ne xëy na dekkil na ko, ndax yebu ma yeb goo xam ne du ñàkk def li ma ko sant ba pare, te mu wax fi ay wax yi rëy ci sama kanamu nawle ba pare di ñëw defu ko ba pare di ma reetaan. Waaye Jëfe Yàlla daan ne ko: "Dëgg-dëgg daal, ñi Yàlla dénk doole mayu leen xel. Yow buur bu dof nga." Bi mu waxee loolu, ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ne préparé nañ dara, waaye seen fit yi dafa rëcc, ndax baat boobu kenn ñëmu koo wax Joor. Jëfe Yàlla daan ne ko: "Buur bu dof nga, ndax yow soo tëddoon ba guddi ñu dee la ne la soo xëyee suba di nga gis sa doom, dinañ ko dekkil, dina ñëwaat ci jàmm, waroo ko gëm. Yàlla nan lay reyee nit? Yàlla suñu borom moroomu nitam boo xam ne Yàllaa ko sàkk ñëw di ko dekkil, loolu xam nga ne sax yéen wul maanaa. Su ma la waxee ne mën naa dekkil sa doom jooju di Dunguya, waxuma dëgg, dama loon la nax." Foofu Joor ne bëreet bëgg a jug ànd ak xadar gu taratar, waaye bi mu demee bay jug ci la Jëfe Yàlla fettasu. Jëfe Yàlla mi nga xam ne xale bu ndaw la, 7 at rek la am. Bi mu fettasoo, dag yi nga xamante ne ñoo ko séqoon, mu nekkoon ñeenti dag, ñoo ko jàpp daal di koy dëjaat ci sées bi mu toog. Noonu itam daal di koy téye bu dëgër ci sées bi. Noonu Joor daal di tiit, daal di parax-paraxi, laaj leen lan la, lan moo xew. Foofu tam dag yi wuy wuñ ko, waaye tam wan ko beneen xar kanam boo xamante ne wutee na lool ak xar kanamu ragal giñ laan ko wan. Foofu Meer Sawta daal di ne bëreet ci biir mbooloo mi, jóg dox wutali Joor. Bi muy dox moo ngi nekk paa, waaye bi mu demee ba xaw koo jege ci la soppi yaramam, daal di wane xar kanam bi nga xam ne moom la am dëggantaan, muy jëmmi Meer Sawta. Joor bi mu ko gisee dafa xulli ay bëtam, daal di tiit. Foofu mu toog ci gàngunaay bi, mu commencé di saw saw mu méttee métti ndax tiitaange, ndax Meer Sawta bi mu rey ba mu dee ci kanam mu dekkiwaat jaaxal na ko. Waaye am na bu des bu gën a yéeme boo xam ne xam naa ne su ko gisee dina def leneen. Noonu mbooloo mi yépp tam di xàqataay di ko reetaan, xam ne Jëfe Yàlla daf koo toroxal toroxal bu bon a bon. Noonu tam ñi ci kanam di reetaan, di déewante naan: "Xoolal tànki Joor yi, Joor dafa mel ne dafa tiit ba dafa saw tànk yi." Information boobu di jàll ba nit ñi doon nañ jug di xool di yër, loo xam ne mësta am ci pénc ma. Ñépp tekk lañ laan def, waaye nit ñi doon nañ jug di yër di xool ba xam Joor dafa saw tànk yam sawu ko. Noonu daal la ko Jëfe Yàlla toroxalee ci digg mbooloo mi. Jëfe Yàlla tam dox ba tolloog moom, daan ne ko: "Xanaa tey xam nga ne yow mosoo am doole. Xale bi nga géntoon mu soppaliku gaynde lekk na la te loxoom laalu la. Xeex nga 3 at jaay doole ba nangu tund bi yépp. Man benn fan jëm 2 fan jàpp ñett ci laay xeex ak yow nangu li nga gañe yépp. Yàlla buur bi rekk a man. Sa gàllaaj nag dafa toj, sa doole jeex na. Doole ji la Yàlla dénkoon mosoo koo bàyyi xel. Toujours ngay toroxal say jaam di leen rey ba jaam yépp ragal la. Jaam yi ku ciy tëdd saw fit du dal, Da ngay jàpp ne saa bu ñu xëyee suba di nga def lu ñu la war a reyee, ndax ren di jaam yi fi bari.
Noonu daal ci gàttal lañu toroxalee Joor ginnaaw ba waa dëkk ba yépp mànkoo ànd doon benn, yeewu tam xam ne li Joor daan def yépp ñoom ñoo laan ko dooleel moo tax mu am. Noonu lañ ko toroxalee, wàccee ko seesu buur. Noonu tam Ndono wax ko mooy kan, waaye tam waa dëkk bi yépp jaaxle. Noonu lañu jëlee ki nga xam ne mooy Joor, yóbbu ko ca koso ba, daal di koy tëj. Moom ak yenn ci dag yi nga xamante ne dañoo bañoon ne duñ jàppale Ndono ak Jëfe Yàlla ak Meer Sawta. Dañoo bëggoon a ànd ak ki nga xam ne mooy Joor. Noonu lañ leen boolee ñoom ñëpp tëj leen ca koso ba. Noonu lañ tànnee ci jaam yi nga xamante ne ay jaami Joor lañ woon ñu soxor, ngemb leen, solal leen ay yére, jox leen ay matériel yu mat sëkk, yóbbu leen ca koso ba, def leen ay dag pour ñu garder ki nga xamante ne mooy Joor ak yenn dag yi nga xamante ne ay dag yu soxor lañ woon te jege woon ko loolu te bañoon woote bii nga xam ne Jëfe Yàlla ak Meer Sawta woote woon nañ ko. Waaye tam ginnaaw ba ñu dundee lu tolloog weer jàpp 2 weer ginnaaw xew-xew yooyu yépp jàll, Jëfe Yàlla ak Ndono ak Meer Sawta des nañ ca dëkk ba, waaye tam di lijjanti tund bi, ndax dëkk boobu di Jafandul foofu la lépp nekkoon, foofu la alal ji yépp daje woon. Ba tax na daal buur yi nga xamante ne Joor jëloon na leen def leen ay dag, ku nekk jël nañ la delloowaat la sa dëkk. Ñi nga xam ne seen ay baay buur lañ woon, dëkk yi nga xamante ne buur yi faatu nañ ndax Joor moo leen rey, xool nañ seeni doom, xool ña ci jiitu ñu jël leen def leen i buur. Waaye tam alal ji Joor daan dajale, muy alal ji nga xamante ne dalaan wutloo jamaa yenn dëkk yi pour ñu ko koy indil, xam ne doyewu ko dara, daf leen koy def rek pour sonal leen, jaay leen doole ak wan leen ne may buur. Alal jooju yépp jël nañ ko séddale ko ci dëkk yi, ba dëkk ba ñoom ñépp ñoo ngi dund ci naataange, ndax alal ji bañ ko séddalee ku nekk jot nga ci lu baree bari. Noonu tam lañ fa desee dund at. Ci diirub at boobu tam am na ci benn jamono boo xam ne Ndono waxtaan naag Meer Sawta pour ànd ak Jëfe Yàlla ak yaayam Ndeela pour ñu dellu seen dëkk cosaan di Kàngaarloo. Bu ñu demee seen xel mën a dal, ñu teg dara seen loxo, ñëwaat daal di eggale seen liggéey. Te noonu lañ ko defee, noonu lañ bàyyee Meer Sawta ca dëkk boobu nga xam ne mooy capital bi di Jafandul pour mu yor ko, ndax am na capacité bi. Ñoom noonu la ñuy demee Kàngaarloo. Bi ñu demee tam buur teeru leen, teral leen, kontaan loolu ci gis gi mu gisaat Ndono. Ndono am contentement loolu waaye am naqar, ndax bu sañoon baayam bi nga xamante ne bokkoon na ci ñi ko tax a génn, buy ñibbisi daf koy indaale. Waaye nag yóbbaale na turandoo baayam te nekk doomam, kon day mel ne yóbbaale na baayam. Te turandoo bii doy na waar de, ndax moom lu nekk lay wax. Day toog des fois ci dëkk ba, toog ak Soxna Jobbe di fàttaliku, te du woowee mukk Soxna Jobbe maam, yaay la koy woowee. Waaye naan ko yaa ngi fàttaliku ba may sàcc lëgg, wala yaa ngi fàttaliku ba may sàcc buur. Loolu taxoon na Soxna Jobbe xawoon na am yaakaar ne xëy na kii Jëfe Yàlla la. Waaye tam ak niñ ko expliqué deewu Jëfe Yàlla, dañoo tàqale boppam ak baatam, tax na tam mënta gëm loolu. Waaye mu xam ne nag ay jikkoom yépp mu ngi ci moom, ndax xam-xam a ngi ci moom, mën a xalam gi daf koo judduwaale, mën a yot gi noonu, te pexe yi ñu lal ba gañe lépp moo ko teg. Taxoon na daal jooyu ñu Jëfe Yàlla benn yoon. Noonu tam biñ fa defee benn diir bu gàtt, noonu ñu dalal leen, buur teeru leen, teral leen, ñu dund fa, waa dëkk ba yépp wormaal leen, jox leen cër, ndax buñ nekkee ci jàmm am seen indépendance, ñoom ñoo tax. Biñ fa defee benn diir bu gàtt tam, Mère Sawta yónnee fa leetar wax leen ñu ñëw pour ñu préparer
xool kan lañuy fal buur, ñu def ko buur, jël Jafandul teg ko ci loxoom, ndax Jafandul mooy capitalu tund ba, te tund ba ba tund ba daj dëkk yépp am buur ba mu des Jafandul. Noonu tam la Jëfe Yàlla ak Ndono waajalee daal di dellu. Ndeela tam ñu bàyyi ko ca dëkk boobu di Kàngaarloo, ñu wéyal seen dund, tund ba yépp di dund ci jàmm. Bi ñu àggee fi nga xamante ne mooy Jafandul, toog fa ab diir di lijjanti dëkk bi. Noonu tam ñoom ñett ku nekk di waxtaan ak sa morom pour nga falu buur. Maanaam Mère Sawta bëgg Ndono falu buur, waaye Ndono comme que Jëfe Yàlla moo joxe xalaat bi, te moom am na cofeel gu rëy ci Jëfe Yàlla, te baayam bi mu tuddee Jëfe Yàlla mii moo doon xeex xeex bi ba xeex bi agsi fii, taxoon na Jëfe Yàlla lu muy nekk nekk xale moom la Ndono bëggoon a fal buur. Xam ne ñoom ñett nguur gi dañ leen ko buuxante. Noonu nag si lañ waxtaane wax waa dëkk bi ne Bis nangam nañ daje ci pénc mi, ñu xool leen ñoom ñett, ku leen doy ñu fal ko buur. Ku ëpp ku ñu wooteel, kooku la ñuy fal buur. Noonu tam lañ ko yëgalee ca tund ba, buur yi yépp yëg ko. Bis boobu bi mu jotee, mbooleem buur yi nekk ci tund ba ñëw nañ Jafandul. Ñu dalal leen ci ay gàngunaay yu rafet. Noonu ñu génn ci pénc ma, Jëfe Yàlla toog ci gàngunaay, Ndono, Mer Sawta, waa dëkk bi yépp toog. Noonu ñu war a fal buur boo xam ne mooy doon buuri buur yi, ndax dëkk boobu mooy capital bi, te buur bañ fay fal, maanaam mbooleem buur boo xamante ne nekk nga ca dëkk ba, yorub dëkk, buur boobu mooy sa buur. Waaye buur boobu, yow mii di ma seetaan, yaa ko war a fal. Yow mi yàgg ànd ak man ci xale bi ak waa dëkk bi depuis saison 1, saison 2 ba saison 3, xam li ci xew, xam li ci metti, xam li ci neex, ba tey lépp jeex, xare bi yépp jeex. Ñoo ngi lay xamal ne mbir mi dina bette trop, waaye fii lañuy yemale fin wu xale bi ak waa dëkk bi. Épisode yi fii la yem, saison yi tam fii la yem. Ñett ñooñu tam di ñetti jàmbaar yi, ñoo ngi lay ñaan nga tànn ci kenn, defal ñu sa xalaat ci commentaire yi pour ñu tànn ko mu nekk ki nga xam ne moo war a jiite dëkk boobu di Jafandul. Ci semaine bi itam la ñuy xaar vote yi mat, ñu xool ki nit ñi gën a jox bopp, ñu posté photoom, fal ko ba ñépp xam ne kii moom mujjee jiite Jafandul. Waaye itam duñ jóg mukk di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bii ngeen ànd ak seen bii di Sun Production. Histoire bi yàgg na, saison yi bari na, waaye teewul lépp yéen a ngi ànd ak ñun di aimer vidéo yi comme ni mu waree. Commentaire itam ñoo ngi gis chaque jour suñ dugalee vidéo ngeen koy njëkkante. Am nañ contentement daal bu rëy rëy ci yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi topp seen bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu fekkee kontaan nga ci histoire bi, bindal ñu merci ci commentaire bi, wax ki nga xamante ne moom nga àndal pour ñu fal ko buur, mu nekk ki nga xam ne mooy jiite Jafandul. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, Sun Production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Sun Production, sunu mbégte, sunu mbégte,